Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo na mu gënee tedde, ziar leen na mu gënee selle, ñu leen di ñaanal fu ngeen toll Yàlla di leen dolli barke ak leer. Ñuy sàkku ñaan ci yéen, ñu bokk ñun ñëpp di sant di santati, di seede ni ñi Yàlla di baaxee barke ak leer. Ñu yaakaar ni dana wëy di ko tasaare fépp ci ñëpp. Tey ñaan mu ñuy defal yoolu qur'aan al fajr, inna qur'aan al fajri kaana mashhuudan, ci yéene bi ñu am ci session yi ñuy def. Ñu ngi ci seen thème boobu ba tey ci yonent Yàlla Nuux. Am na mbokk yi ñaan ni danay baax lool bu fekkee dinañ ko mën de temps en temps ñuy fàttaliwaat thème yi ni ñu ko tërale woon noonu ci séquence su ayat yooyu tàmbale 25 ba 49, tabarakallahu. Te tey ñu def qiraa bi noonu ci tàmbale ko noonu rek, jaar ko ci daara yépp, ku nekk ñu am lu ñu ci jukki ci tajwid bi. Moom la ñu waxoon ni boo ko seetloo dafa tàmbali ci mission bi, moom la jëkk a wax ci wala qad arsalna nuuhan, ndax rek yëgal ni am na lu muy wax yu yonent Yàlla Nuux. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ni xam nga Nuux boo ko seetloo ci luxa mooy ñun ñoo wax yu. Xam nga boo demee ca jeexital ba sax ma ngi koy wax ci aaya bu mujj bi, ma ngay leeral naan tilka min amba'il ghaybi nuuxiiha ilayka. Mu ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam, lii ma la fi nett lépp nag dafa bokk ci récit yi nga xamante ni kenn xamu ko, ma nga ca xayb. Xam nga xayb Yàlla rek ko xam, wax na ko, wa maa ya'lamul ghayba illa Allah. Moo cay jukki lu ko neex, sol ko ku ko neex. Baatu nuux yi boobu nag moom la ñu ni mook yonent Yàlla Nuux dañoo tolloo tur, ndax dafay jëmmal li nga xamante ni Yàlla koy puiser ca xayb di ko sol ku ko neex, mu bokk ci racine baatu wahyu bi firi révélation. Moom la ñuy wax ni yonent Yàlla Nuux li tax mu bokk ci ulul azm mooy moom la Yàlla jëkk a yónni ci yonent wahyu ko. Moom la wax, moo tax mu ne mission bi la jëkk a wax, doog a indi nag message bi. Te mooy loolu moom mu waxoon ci inni lakum nadhirun mubin. Xam naa dañ ciy ñëwaat rek, waaye waxoon nañ ko, message yonent yi lu ko gën a leer amul, amul secret, amul mysticisme, amul ambiguïté. Ñi koo fi dégg mu lay wax naan la affaire bi dafa am secret, dafa am code ak tibbewul ci yonent yi. Yonent yi lu leer naññ la ñuy wax, nadhirun mubin. Te mooy rek contenu boobu ñu doon wax mooy tawxid ak humilité rek, allah taabudu illa Allah inni axafu alaykum adaba yawmin alim, pour rek artu nit ñi ñu bañ fi nekk ci kaw suuf di pavané woog di jaay yu amul ak di wut ay ñeneen ñu ñuy jaamu ñu dul Yàlla ci xeetu shirk ak tabarkàlla yooyu nga xam ni day tardel penc tan tardel nit. Donc looloy seen contenu message, muy lu leer nañ, nadirun mubin. Nga gis nag tout temps toujours rek Yàlla bu yónnee yonent mu indi message, am toujours ñaari camp rek, ñi ko gëm ak ñi ko weddi. Ñi ko weddi nag toujours da nga leen di gis lu nekk la ñuy daj ci wane seen féttéerleeg seen mbew, mooy malaul ladina kafaru boobu ñu doon ñu nekk ci fan yi rek, te mooy seen lobby sombre rek. Ndeysaan ñooñu nga xamante ni dañuy auto désigné wu ñi ñoo yor porte parole peuple bi te matuñu ko te kenn joxul leen ko, xanaa ñu usurper ko. Nga gis nag ndeysaan yonent Yàlla Nuux mooy quatrième thème bi, te mooy plaidoirie yi bi nga xamante ni moom la ñëw di leen waare, ne leen attention, su ngeen deful ndànk li ngeen nekk wëy du wëy. Te mooy dëkk ndeysaan li ñu nekk ci non sustainability, te léegi mu ngi feeñ ci xeetu politique yu nekk, du rek pollution, waaye corruption tam bokk na ci li nga xamante ni dafay yàq penc. Te ndeysaan bu ñaar yooyu dajee ci penc nag, la góor ga waxoon rek, penc moom penc la moo xamante ni kenn xamul noo fay dunde. Te mu tabarkàlla tasaaroo suñu penc lool ñun, pollution ak corruption. Looloo taxoon nag yonent Yàlla Nuux ndeysaan doon sonn. Waaye nga gis rek toujours récidive ba mooy féttarle ba ñuy féttale, qad jaadaltanaa fa aktharta jidaalanaa, bu ñu sonal. Ah, Nuux nag ñëw ni leen nag attention, am na loo xamante ni nag fokk ma wax, ma rappeler leen ko, te mooy inni axaafu aleykum, mbugal boobu ma ragal ni dana ñëw, mooy menace bi mu leen wax ca verset 33. Ak itam la muy daw gaaw dellu ca Yàlla, te xam ni bu mbugal bi ñëwee ku Yàlla musalul ca laa aasimal yow min amrillah, ku Yàlla musalul ci mbugal ba doo mucc. Moom ma ngay dellu ndeysaan di épargner benn tawakkul boo xamante ni bu mbugal ba ñëwee Yàlla dana ko baaxe ba suturaal ko. Gis nga yonent yi lii tabarkàlla nitu Yàlla yi di wax naan kan moo mën a wóolu pexe Yàlla, afa aminu makrallah. Xoolal rek moom Yàlla wax na ko menace buy ñëw, mu wax ko nitam ñi ba noppi, moom ci boppam mu daw dem épargner loo xamante ni bu loola jotee dana am tawakkul dellu ci borom bi. Am na ñoo xamante ne ndeysaan ñoom tabarkàlla dañuy daal di naagu rek, te loolu bokk na ci njàngale nitu Yàlla yépp, nga bañ a naagu. Te boo demee sax ci ndeysaan école yi ñuy jàngalee performance sportive, toujours loolu la ñuy wax athlètes yi, nga bañ a naagu. Boo demee buñ la nee yaay ballon d'or, buñ la nee yaay meilleur athlète du monde, yaay numéro 1 mondial, loolu ñaax la ci nga gën a góorgóorlu, waaye nga bañ a naagu, ndax boo naagoo rek ndeysaan daanaka mën nga ñàkk lépp. Loolu la yonent Yàlla Nuux di jàngale fii. Mu ñëw nag ci huitième thème bi, ci verset 36 37 bi, te mooy fi ko Yàlla di joxe terme de référence projet bi gën a majestueux, gën a màgg, te itam gën a productif ci àdduna bi, ndax projet yonent Yàlla Nuux boobu moo sauvé àdduna bi. Kon kuy tabax projet ku nekk rek na nga dellu ca njàngale mooma, te mooy nan la ñuy taxawale projet. Te mooy projet doo ko nas rek mu nekk blueprint, waaye da nga koy taxawal, jëmmal ko, réaliser ko. Ca verset 38 ba ndeysaan nga xool, defe naa mooy fa Yàlla di wax naan wa yasnaul fulk. Waaw, te mooy mu tabax gaal ga nag, daf ko tabax ba mu sotti tabarkàlla ci instruction yu ko Yàlla joxoon bi a'yuninaa wa wahyinaa, nga xam ni corruption dugg ca, triche dugg ca, dessous de table dugg ca, tappale dugg ca. Waaw, yooyu nga xamante ni ñun ndeysaan suñu projet yi yooyu yëpp a ngi ci. Yow benn suba rek daal di jël 100 milliards ci ressource réew mi yoo xamante ni ndeysaan ñaqu sénégalais yi la, nga def ko foo xamante ni daanaka boo leen doon laaj am na feneen fu gënoon a jekk fu ñu koy def. Yonent Yàlla Nuux nag dafa déglu Yàlla ci ni mu ko instruire, mu réaliser projet boo xamante ni tabaarakallahu tey ku nekk fii di doomu aadama rek di noyyi, projet boobu moo la sauvé. Moo tax projet tam di bàyyi xel impact environnemental am ak impact au-delà de ñi ngi koy tabaxal. Te mooy góor ga ndeysaan ba muy jëmbat tàndarma, te xale bu romb ko naa ko: "Ah waaw maam, looy def nii?" Mu ne ko: "Damay jëmbat tàndarma." Mu ne ko: "Tàndarma ak màggam ni mu yéexe ak yow fii nga toll ci at nii, ah maam, tàndarma bi mbaa di nga ko fekke?" Mu ne ko: "Doom, tàndarma yi may lekk ña ko jëmbatoon day gisuma leen, fekke wuñu ko. Kon nag man itam damay jëmbatal ñiy ñëw ëllëg." Ndeysaan xale bi wax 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 bi dugg ko, mu làmb poche am, làmb ca, génne ca 1000 dollars jox ko góor gi. Góor gi ni ko: "Man de sama tàndarma meññi na xaatim." Moo tax projet tam di bàyyi xel impact ba am na solo lool. Te mooy looy def lu ne rek nga def ko ci mu sell, nga def ko ci mu yiw, nga def ko ci mu jekk. Ci noonu Yàlla waxoon wa yasnaul fulka, te nga bañ a faale ñi nga xamante ni dañuy ñëw di la mokke naa: "Waa kii lu muy tabax moom de? Ah moom de dégg naa benn kër lay tabax fii, moom de dafa waane nangam ak nangam." Tabarkàlla moom loolu moom du jóg ci àdduna bi, te ma nga tàmbale woon ci yonent Yàlla Nuux. Waaye gis nga 10e thème bi mooy loolu. Mu ñëw nag ca sanction ba ak châtiment ba, te mooy signe précurseur Yàlla joxoon hatta ida jaa amruna wa faara tannuur. Nga gis nag ndeysaan ñi nekkoon ci seen sàgganteeg, nekk ci weddeeg, nekk ci féetéerleeg, barkàlla bi Yàlla ñëwee mbugalam da leen di bett tout temps nag. Waaw, tout temps. Gis nga Firawna daf ko bettoon ca digg géej ga. Waaw, ba ko Yàlla bittër ñee ca digg ndox ma, lu mu jëkk a wax mooy laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israil. Moo tax toujours signe précurseur yonent yi di wax toujours ay sursis lay doon pour dimbali doomu aadama yi rek ñu ressaisiru. Te àdduna noonu rek la, chaque jour boo yeewoo rek nga nafaraat sa démb, yëg ni rek jekkagoo, yëg ni rek jekkagoo. Ba ci itinéraire boobu ñu waxoon ci tarbiyatu nafs rek, nga nekk ak sa bakkan di ko yar rek ba fas yéene ndeysaan mu am couleuru ruux, ba tayyibina moom nekk cëram ci tatawaffahumul malaika, bu malaaka yi ñëw di ko jël si ndeysaan, dañu koy yéene rek tapis rouge. Loolu nag la moo na nekkoon 11e thème bi. 12e thème bi mooy instruction Yàlla joxoon yonent Yàlla Nuux, nga xamante ni ku ko wax rek tabarkàlla mucc, te mooy gilet de sauvetage. Waaw, avion yi ndeysaan boo duggee bu ñu lay jox consigne de sécurité yi, loolu dafa bokk ci règlement international bi. Mooy kenn xalaatul ni avion bi dana daanu, waaye dañ lay wax bu avion bi amee problème nooy def, te mooy nooy takkee gilet de sauvetage bi, noo koy enfiler, bu fekkee ni boo xëccee sonde yi gonflé wul, noo koy ëffee, lumière bi noo koy taale, koo koy waqalar kabu fiha, mu ànd ak bismillahi majraha wa mursaha. Mooy instruction Yàlla joxoon yonent Yàlla Nuux, nga xam ni ku ko respecté rek da nga mucc, ku ko respecté wul nag ndeysaan mën nga périr. Ak formule ba ak ndeysaan loolooy 13e thème ba, mu indi nag plan bi nga xamante ni moom la Yàlla tëraloon, te mooy ku ko gëm rek lay sauver, te seetu ca nag ku bokk ak Nuux ak ku bokkul ak Nuux. Te loolu tam di jàngale bu rëy ndeysaan. Ñun ci suñu penc rek ñu yaakaar ni daal ku santul, ku amul sant sàngam wala dëkkoo dëkk sàngam wala suulu ñu la dëkk sàngam rek doo mucc. Te Yàlla ngi jàngale lu am solo fii, te mooy rek innahu laysa min ahlika innahu amalun gayru saalih. Ku saxul ci diine rek ndeysaan, ñaari camp ya mu waxoon ca njaal benn ba, ñi ko gëm ak ñi ko weddi rek la. Waaw, du question wu sant, du question askan, du question wu sëriñ, du question wu dara. Moom daal saxal ci diine rek, boo bëggee Yàlla boole la ci famille yu nit ñi yiw ñi. Boo ci saxul rek mu génne la ci, ak koo mënti doon, ak ku mën di sa maam ak ku mën di sa baay. Ndax bu ko doon, bu fekkoon am na ci kersa, kon mu war mu def ko ci doomu yonent Yàlla Nuux. Mu indi nag moom tabarkàlla démonstration wam bu boppam boobu ak dialogue boobu nga xamante ni dafay jàngale rek. Te mooy yonent Yàlla Nuux bi mu delsee nag ni Yàlla inna ibni min ahli wa inna wa'daka al haqq, kii de sama doom la, maa ko jur, te yow de yaa waxoon di nga ma sauver maag sama famille. Yàlla ni ko sa famille confessionnelle laa la wax de, waxuma la sa famille yu askan, famille yu aada, te mooy koo xam ne yaa ko jur. Ah tabarkàlla, boo demee ci histoire yonent yëpp fees na fa dell. Boo xoolee maam Ibrahim, Azara bi way juram ndeysaan, bokkul woon ak moom diine, ndax Azara moo nekkoon numéro 2 wu régime mu Namrouz, di yatt xërëm yi ñu doon jaamu. Doom ju juddu ni ko mais bàyyi yéen li ngeen ñi def nii lan la? Ah, wa iz qaala Ibrahimu li abihi Azara atattaxidu asnaaman alihatan min dunillah. Mais bàyyi yéen lii ngeen yatt nii moom ngeen remplacer Yàlla bi nga xamante ni malakuta samawaati wal ard. Xoolal loolu. Te Yàlla baaxe ko doom ji déggal ko muy Ismaayil. Yàlla jàngale na ko ci façon yëpp. Yonent boo xamante ni baayam gëmu ko waaye doomam gëm na ko. Yonent boo xamante ni doomam gëmu ko tabarkàlla. Yonent boo xamante ni soxnaam daf koo wor, ak la mu misaal ya mu indi ca ndeysaan Sayyidatuna Mariam ak Sayyidatuna Asiya. Donc Yàlla yooyu yëpp ay plan wam rek lay jàngale, waaye dialogue yi fa am yëpp dialogue yuy jàngale la, dialogue pédagogique. Mu ñëwee jugement nag moom sans appel rek, te mooy la mu wax ndeysaan Nuux ni ko inni aiduka an takuna min al jahilin, ni ko dama bañ nga bokk ci ñi réere samay mbir, ñi réere samay mbir, te mooy ñi bàyyiwul xel jugement wu Yàlla. Ndeysaan Nuux daal di tuub ca saasa, mooy repentance ba, mooy 20e thème bi ca verset 47, rabbi inni a'udhu bika. Ndeysaan daal di tuub ca saasa. Yàlla nag doog a daal di indi nag délivrance ba ci verset 48 bi, defe naa mooy 21e thème bi, te mooy ihbit bi salaamin minna wa barakatina alayka boobu mu leen wax. Léegi nag joxe na ordre, ndeysaan moo yor tour de contrôle bi, joxe na ordre, gaal gi mën naa teel, avion bi mën naa atterrir ci jàmm, ah ci jàmm, te mooy bi rahmatin boobu mu leen wax, ihbit bi salaamin minna, agsi leen ci jàmm. Tukkikat yépp ndeysaan loolooy seen yitte, mooy bu ñuy dal nañu dal ci jàmm, bu ñuy jóg nañu jóg ci jàmm. Baatu salaamin minna boobu nga xamante ni Yàlla dong nga ko yor di ko séddale, ku xëy rek ndeysaan bokk na ci leer ya ngay wuti. Yàlla na ko Yàlla boole defal ñëpp, ñëpp xaj nañ ci. Moo ñëw nag ci 22e thème bi, te mooy li ñu tudde la morale de l'histoire, muy verset 49 bi, mooy li ñu la wax ci njàlbéen bi, li Yàlla ni lii nag dafa bokk ci les chapitres du xayb, te mooy du caché, tilka min anba'il xayb. Xam nga loolu bu ko Yàlla waxee rek dafay wax jagleel bu mu jagleel yonent bi, te jagleel boobu rogalaat ndeysaan ba ci waa kër yonent bi, te mooy 23e ak 24e thème bi. Mooy gis nga du lu leer la wax, daf ni nuuxiha ilayka ma kunta taalamuha anta wala qawmuka, maa la ko baaxe, yow xamoo woon avant ma la koy wax, sa waa kër itam xamuñu woon avant nga leen koy nettali. Gis nga ba tey rek cascade bi, Yàlla sang bi lay waxal, sang bi wax ci alxuraan, ñun ñu doog cee jot, ñu doog cee jot. Mooy onde bi bu jógee rek ndeysaan la mu waxoon awwalu ma xalaqa allahu nuur yi, te moom mooy leeram la Yàlla jëkk a bind, leer gaa propagé wu, ñun ñu doog cee jot. Na kiy gis leer ak kay gis source leer bokkuñu. Te boo delloo ci astrophysiciens yi ñu wax la ko, loolu mooy définition wu trou noir. Nga gis kon thème yaa ngi noonu, noonu la dikke ndeysaan. Mu ñaari thèmes yu mujj yi nekk la leçon de l'endurance, te mooy fas biir boobu mu wax. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ni ko gis nga histoire yonent Yàlla Nuux, boo ko jàngee loo ciy jëkk a déggee ndeysaan mooy nga muñ, muñal, ndax yow 23 ans la sa mission de durée. Sa maam Nuux mission wam durée woon na 950 ans. Yow booy dem fatxu Màkka, daanaka 600 000 personnes danañu la topp gëm la, te ba ngay génn Màkka lu mat 10 personnes daanaka topp ñu la woon. Kooku taux de rendement bu incroyable la ci laps de temps boobu. Waaye boo ko delloowee ci sa échelle lu maam Nuux, moom 950 ans yi mu woote, lu mat 20 personnes gëmuñu ko woon. Kon fas biir muñal. Waaw, loolu nag bu ko Yàlla waxee dafay ñëw ba ci wala xawmu ko bi mu ko wax, te mooy waa kër yonent bi itam war nañu jàng muñ, te mooy doomu aadama yépp war nañu jàng muñ. Histoire yonent Yàlla Nuux, ku ko jàng bokk na ci li ngay jëkk a am comme réflexe booy yaraat sa bopp, mooy nga muñ xat-xat yi ci jamono, tolof tolof yi ngay dajeel, crise yi ci jamono bi, nattu yi la Yàlla di teg. Nga xool benn bu ci nekk rek, booy xool la ca yonent Yàlla Nuux daj, mat na milliard yoon sa bos, te wallaay gaalam boobu moo tax nga nekk fi tey. Kon da ngay delloo njukkal yonent Yàlla Nuux, dégg li la Yàlla wax ci fas biir, te nga sagal sa bopp muñ, te xam ni tabaarakallahu yeneen yaa ngi ñëw ci kanam. Na Yàlla suturaale woon yonentam ya, nam ko waxee ca kaawu yonent Yàlla Yunus ca wa kadhalika nunjil muminin booba ca suratul anbiya, noonu la Yàlla di def ak yow ci ku muñ. Lu tax mu ne parce que innal aqibata lil muttaqin. Waaw, te loolu mooy tabarkàlla récompense leçon bi, mooy su fekkee ni muñ nga daal, xamal ni lu ñu fi donn lu ne, lu ñu fi récolter lu ne, moo xam performance la, moo xam consécration la, moo xam yëkkatiku la, muñ boobu mooy itinéraire u taqwa bi ñu doon wax ni mooy njomboxtalu pyramide adoration, tàmbalee ca tawxiid, yéeg a yéeg a yéeg ba ca kaw. Yàlla nee na muñ baa ngi noonu, kon loolu lay jariñ. Fas biir, lu tax mu ne ndax innal aqibata lil muttaqin, moom la olof yi naan ba ca cëppaandaw la ndeysaan. Tam na nu mu ko waxee ca suratul Araf, daf ne yonent bi wa in kaana taifatun minhum amanu billadi ursiltu ilayhi wa taifatun lam yuminu fasbiru fasbiru xatta yaxkuma allahu baynana. Daf ko ni gis nga dina am benn kuréel boo xamante ni li nga wax, li ma lay yónni nga di ko woote, danañu ko gëm, mais dina am kuréel boo xamante ni comme ca sa maam Nuux, boo ñëwee wax ba noppi daanaka dañu lay saaga, dañu lay ŋàññi, di la xorñooñal, di la sànni xeer, tabarkàlla, di la jéem a suufeel. Yàlla ni ko xam nga lu ciy solution? Mu ne ko fas biir xatta yaxkuma allahu baynana, continuer sa mission rek, bu leen faale, waaye boole ca di muñ ba keroog may ñëw ak sama àtte, ndax man maa dàq àtte kuy àtte. Tabaarakallahu, loolu war na bàyyi loo xel ndeysaan ñi fi nekk di tricher, jàpp gor yi naan dañu leen ni àtte, te ñoom ñooñu di leen àtte, bu ñu wàcce woon tribunal d'exception àtte leen, kenn du leen jiitu fa ñuy yóbbu ñeneen ña, te mooy kaso ba. Moo tax Yàlla ni woon yonent bi fas bir rek xataa yaxkuma allahu baynana, muñal rek ba ma ñëw ak sama àtte. Te Yàlla wane na ko ci jamono, wane na ko ci yonentam yi tabaarakallahu, nga xamante ni jaar nañu ci ay crise, jaar ci ay tolof tolof, wane na ko ci lenn ci nitu jamonoom yoo xam ne ñun fekke nañu. Ndeysaan ku mel ni Nelson Mandela tabaarakallahu, nga xam ni ndeysaan soxna si nee nañu démb la gaañu muy Winnie ci âge u 81 ans, te combat yu nekk def nañu ko pour rek sauver peuple, pour sauver peuple. Te loolu sunnatullahi fil ard la, ni ko yonent yi tàmbalee woon noonu la ko Yàlla bàyyeeg ñeneen ñu di ko continuer. Ba léegi am na ñoo xamante ni loolu rek mooy seen yitte, faruñoog Jean, faruñoog Paul, faruñoog kenn, lu dul rek fas yéene héritage yonent yi ñu cay fàttali loo xamante ni dana dimbali xeet yi pour ñi nekk ci buumu nooteel ba léegi rek ñu sauver seen bopp. Te sauver seen bopp boobu ndeysaan li ñu doon wax benn mbokk démb, mu ne nañu ñaan Yàlla soppil ñu. Ma ne déet, Yàlla lu mu wax lu leer la de, daf ne duma leen soppil fekk soppiwu leen. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru. Ma ne ko kon nag di ñaan Yàlla soppil la, boo ko seetloo dafay mel ni tayal lay jur. Yow kay da ngay ñaan Yàlla baaxe la nga am capacité, la sang ba waxoon wa saxir lii, Yàlla na nga ma sol capacité yi tax ma mën a changer sama condition. Ñun ci suñu bopp ñoo war a ñaan Yàlla mu may ñu xàmmeewu, ñu soppil suñu bopp suñu condition. Waaye toog ci suñu kurus ak suñu sajaada rek naan ci barke suñu sëriñ Yàlla na Yàlla soppi, boo ko defee itam Yàlla du soppi. Ndax loolu la yonent Yàlla Nuux di jàngale ci li mu wax ne Yàlla sama doom ji nangam ak nangam, Yàlla ni ko non non, man ba may àtte dama ni woon ñi gëm lay sauver, ñi gëmul duma leen sauver. Kon nag du ma delsiwaat ci loolu, waxoon naa ko ba noppi, du ma ci delsi. Waaye ñun itam tabaarakallahu ak xeet yépp tabaarakallahu ñu mel ni ay ñoom Nelson Mandela nga xam ni dañoo gëmoon liñ doon def rek, Yàlla jàppale leen. Yoo noonu itam la Yàlla bàyyee nag Leçon yooyu mu nekk ci àdduna di jariñ xeet yi, te mooy ñu bañ a nasax toog rek yaakaar ni situation yi dina soppeeku tant que ñun ci suñu bopp jóguñu pour soppil ko suñu bopp. Te loolu la ñu Yàlla woo, moo tax mu wax inna Allaha la yughayyiru ma bi qawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mbokk yi, loolu lañ tënkoon tey. Xanaa dellusiwaatoon ci li benn mbokk ñaanoon ci séquence su thème yi. Moom daal yonent Yàlla Nuux a ngi noonu, lañu waxoon rek ñu bañ ko yàkkamti rek te di ko def ndànk-ndànk. Histoire bu tabarkàlla bu yaatu la te itam bu bari ay njàngat la. Su ko defee en toute humilité rek ñu di ko jàngat ndànk-ndànk noonu, te itam nag di déglu aussi mbokk yi ak seeni xalaat yu rafet ak seeni suggestion. Lu ñu ci indil rek ñun tam ñu def suñu kemtalaayu kàttan rek, lépp rek ñu def ko en toute humilité. Tey ñaan Yàlla mu defal ñu yoolu Quran al fajr. Inna Quran al fajri kana mashhuda. Assalaamu aleykum.